Rek Yàlla may ko lii. Te tak ki ko fi teg, ñun kooku lañ, kooku noonu moo ñëw ba suñu mu ñu yéen patriotes yi, vous les patriotes, dénk naa leen sama raq. Man mii di Ousmane Sonko sax, gëm naa ni Bassirou Diomaye Faye moo ma gën a baax, moo ma gën. Kon ñun patriotes yi, on n'a plus rien à perdre. Xam lu ñu mën dal instant bi nii, toog xaar Sonko, ñu dem gagné, jubilé, yëngal Sonko.
Mais yéen a ngi fi di xaar Sonko ba kañ?
Waaw, gis nañ initiative bi rafet na, rassemblement bi lépp rafet na, mais li gën a am solo mooy suñu mbokku jeunes yi, ñun ñii en tant que jeune, ñu xam lu ñu war quoi. Bu dee am na ñoo xam ne nii tey jii des nañ pour ñu mën a xeex xeex bi, pour ñu mën a xeex xeex bi mu jeex ak benn yoon, ñu dem retirer ji suñu carte électeur yi, mën a dem voter ji, mën a gagner dès le premier tour. Loolu avantage. Deuxième avantage mooy je lance un message au niveau bi nga xam ne nii ñoo yor élection yi, muy Sénat, muy Conseil constitutionnel, muy ministère de l'Intérieur, puisque fii dong lañ mën a jàllalee message yoo xam ne nii tey jii am nañ opportunité bi, fii lañ ko mën a jàllalee. Ñu lancer leen message que ni ñu organiser ay élections yu transparentes, lépp dem ci jàmm, am ci jàmm, ñu voté ci jàmm, incha Allah premier tour Diomaye Faye gagné élection yi, mu jeex tax. Ndaxte réew mi ñun ñëpp ñoo ko moom, te aussi ay jeunes lañ te dañoo am yaakaar ci ñoom quoi. Ñoom it bu ñu leen joxee li ñu leen jox, ñu xam ñoom ñooy kan, mën a liggéey ci jàmm ak salaam, réew mi mën a jëm kanam, ndax yaakaar lañu am si ñoom. Ñooy suñu unique yaakaar. Sonko mooy suñu teg jeexal. Incha Allahu rabbi dañuy am ndam, incha Allahu rabbi, dimanche première heure ñu jeexal élection yi, incha Allahu.
Sonko ñëpp la bëgg, du ñun dong. Garab guy meññi daram ku fa jaar yendu. Mani Sonko.
Waaw, da nga may mbëkk nag yow it. Bëgg a wax nag da nga may fiir yow it.
Mani Sonko. Sonko yaa ma gënal junni, junni day jeex tàngoor du jeex, yaa ma gënal junni. Yàlla na moom réew mi jël ndam. Sa kanam rek, Sénégal ci kanam.
Mais yaay booy, ba 2 heures du matin, 3 heures du matin nga toog di xaar.
Sonko ma ko jaral. Sonko xanaa lépp bëgg ko ci sama xol.
Lan la Sonko am lu gars yi amul?
Du ma wote, waaye Sonko laa bëgg ci sama xol.
Waaw, lu lay teree voté?
Am naa tuub ci Sonko ca Malien ya. Ca Malien ya tey.
Lu lay teree voté?
Xanaa Sonko dong. Waaw.
Ndeysaan.
Bis bu toogee dinaa ñëw pele.
Jërëjëf. Kii di ma mbëkk ak jakartaawam bi aci ñëwal.
Waaw. Moom. Jakarta bi Sonko laa ko tuddee. Auzu billaahi mina seytaani.
Mais est-ce que yaa ngi yab client? Sonko bi du daw de.
Non, maa ngi yab. Maa ngi yab parce que xam nga lu tax? Am na nit ñoo xam ne dañ maa bëgg quoi.
Damay ragal nga yab patriote mu wax la ci Sonko, nga ni ko nga may ko paas bi.
Xoolal, dafa am bis, benn bis. Ma yeewu, Ousmane Sonko dama koo xeexal man Khalifa. Anga sëñ Fallou laa dëkk. May xeex ndax Sonko ñu dàqa ji ma. Xoolal sama loxo bi, ci Sonko la xaree lii. Li ngay gis nii ci Sonko la ma dalee. Ma dugg si benn kër. Mais man sëñ Abdou Karim mooy sama sëriñ, moom rek laa gëm sama àdduna. Bi ma duggee si kër gi, dama faa fekk photo sëñ Abdou Karim. Policiers yi dugg fa, fii la si banque Atlantique bii. Mais ba ma gisee photo sëñ Abdou Karim bi, daa xam ne texe naa. Benn femme di fobeere, ma fel ndox bi mu tuuru, policier bi romb daanu. Femme bi ne ma dawal, bu ñu la jàppee dinañ la rey. Ma tourné si ginnaaw. Benn mbiir boo xam te mbiir bi mat na ay 9 mètres. Xam nga man 9 mètres jotuma ko. Mais damaa tëb ak Yàlla ak tiit. Ba ma jàppandoo si xottu bi teel daf maa dagg fii.
Ci 9 mètres bi.
Xoolal, dagg ma fii. Ma jàppandu tëb génn. Ma xam ne lii du sama coobare bopp, Yàlla la, mais Sonko daf ma kaa jaral. Parce que dama koo bëgg. Yaa ngi nit da ngay bëgg nit. Man Sonko boo gisee lu tax ma bëgg ko, man Thiès waa laa, su ma sañoon votel Idrissa Seck, mais man Sonko laa bëgg. Parce que xamal lu tax ma bëgg Sonko? Dañ ko doon néewal doole. Chaque jour ñu koy néewal doole, di ko néewal doole, di ko néewal doole, di ko néewal doole, ba Sénégalais yi xam ne lii ñuy wax du dëgg. Nit koo xam ne jiiñ nga ko viol, jiiñ ko sàcc, ah ne daa sàcc téléphone, ne criminel la, mais criminel doo ko bàyyee nii. Ah mais ñun dañoo sonn grand.
Mais gëm nga ni Ousmane Sonko, Ousmane Bassirou Diomaye mën naa gagner facilement fii Thiès?
Waaw, xamal tax ma gëm ko.
Ak leader yi ne Thiès fii yëpp.
Xamal tax ma gëm ko. Bassirou Diomaye xaw ma ko de, Sonko laa xam. Mais benn discours am laa déglu. Ba ma dalee topp si ba léegi naan Bassirou Diomaye, Bassirou Diomaye. Benn discours am laa déglu, déglootuma beneen boobu dal sama xel. Bi ko Sonko ne da ne ko bis bu ñu jotee réew mi, gars yi dina métti si ñoom, mu ne ko non président, bul wax loolu. Fayantoo jaru ko, parce que dañoo bëgg changer Sénégal. Sonko nee na mu gungewaat ko ba si buntu kër gi, muy génn, mu ni xaaral ma peesewaat ko, tessewaat ko, xool. Loo gis si àdduna daa am tes.
Jigéen sax boo koy doxaan da nga koy testé. Yaa ngi dégg? Xoolal, mu ni ko, xoolal, mu ni waat Bassirou Diomaye, lii damaa bëgg nga dugal ko grand. Mu ni waat Bassirou Diomaye, non.
Ngi en direct.
Mu ni ko affaire yi dafa yomb quoi. Mu ni ko dafa yomb, non, ñii bu ñu jotee réew mi faaw mu metti quoi. Bassirou ne ko non président, bul def loolu, parce que dañoo bëgg a soppi Sénégal, defal réew mi, jeunes yi dañoo yaakaar su ñun. Looloo tax ma bëgg Bassirou Diomaye Faye. Sam papa Bassirou Diomaye lay votel. État su Mourad Kébé laa dëkk, suñu état, suñu kër plus de 300 personnes fa dëkk, ñëpp Sonko la ñuy votel. État su Mourad Kébé, ku ne xam na ko Thiès. Diomaye, Diomaye, yaa ngi dégg? Mais ñun dañoo bëgg ñu dimbali ñu ngir Yàlla ak Yonent bi, ñu changé ñu suñu réew mi. Grand, man dugg naa si gaal yi dem Espagne ndax découragé. Vidéo yaa ngi nii, mën naa la ko.
Du la fi indiwaat.
Yaa ngi dégg?
Daa refoulé.
Mais refoulé wuñ ma, damaa dem ba team Espagne, mu dese ñu 400 kilomètres, suñu gaal am jafe-jafe, mu xar, ndox bi du dugg. Ñu ni léegi day wàññeeku teer Maroc, ñu wàññeeku teer Maroc. Mais loolu la moo ko waral? Zone Sénégal bu demee bay dugg gaal, kon découragé nañ, parce que Macky Sall dafa yàq dëkk bi. Ku wax dëgg rek te Yàlla rek tax, ñun dañoo sonn grand. Ni may waxee yow nii, xol laay waxee yow, parce que dañoo sonn. 20 ans ngi nii ba ma juddoo ba léegi maa ngi liggéey, mënu maa tekki. Sama papa man la yaakaar, sama yaay man la yaakaar. Kon dëkk bi faaw ñu changé ko, ñun ñu mën a liggéey, jot suñu bopp.
Te loolu ci Bassirou nga ko gis.
Bassirou Diomaye dina changé dëkk bi. Bassirou Diomaye bu doonee président, zone Thiès dootul dawal Jakarta. La mooy Jakarta? Ñun ñu war ñoo jox xaalis.
Ñu yaakaaroon ne yéen bu ngeen doon ay Thiès waa ngeen fal Idrissa Seck, du yomb Thiès waa yi gis seen bopp.
Eh, man ak Idrissa Seck, ñëpp di ko dégg. Bureau 9 laay voté, Malick Kéré Diaw. Man ak moom ñoo bokk bureau bi ñuy voté, mi ngi nii, xaaral ma wala.
Yaa ak Idrissa Seck.
Maa ak Idrissa Seck, te du ma ko voté, mi ngi nii. Sonko laa koy jox, Sonko. Sonko laay voté, Sonko. Bassirou Diomaye Faye laa koy jox, parce que xam nga lu tax ma wax la ko? Ñun dañoo sonn grand. Grand, dëkk bi dafa metti de, barke alxuraan daa metti. Da ngay yeewu fekk sa papa, sa yaay yoruñu dërëm. Yaa ngi dégg? Sa papa, sa yaay yoruñu dërëm, nga yeewu ñu yaakaar si yow. Ak kër gi amul ndékki, amul añ, amul reer. Mais boo demul agressé ji wala nga dem sàcc ji, nu ñuy lekkee da nga koy def. Te ñun suñu coobare du sàcc, du agressé, parce que ñun ci famille bu baax lañ bokk, du ñu nit ñu bon. Booy dégg ñu naan chauffeur Jakarta yi, chauffeur Jakarta yi, ñun bonuñu. Foo dem nag am nañu bon, am nañu baax, mais ñun bonuñu. Macky Sall moo waral lii lépp, lépp moo ko waral, parce que boo mënee doon politicien nga ànd ak état bi, boo ànd ak état bi tey nga dugg si benn gox ne leen dama bëgg ngeen ànd ak man, booy bàyyi li ngay def, nga ni dama bëgg ñu ànd ak yow, dama bëgg jeunes yi déglu lii bu baax. Dañ lay jël ànd ak yow, bu coow amee ñu jox la arme, jox la fetal wala ñu jox la jaasi. Léegi yow bu politique jeexee ñu jox la fetal, jox la jaasi, amoo si loo yaakaar, jaasi ngay dem jëli ji di agressé. Def nañ ko fi politiciens yi, gis nañ fi ay nervi, ay nervi. Man ay nervi dàq ji nañ ma ba tey. Yaa ngi dégg? Mais man Yàlla moo ma muccal. Yaa ngi may dégg grand? Mais grand, ñun dañoo sonn ngir Yàlla ak Yonent bi. Bassirou Diomaye, man leen laa lay ñaan si àdduna. Yaa ngi dégg? Bassirou Diomaye, Bassirou Diomaye, Bassirou Diomaye, boo jotee réew mi ngala ngir Yàlla nag ñu jàppale. Te bugguñoo am déception si yéen quoi, bugguñoo am gàcce. Jàppale leen ñu te Yàlla tax. Sonn nañ quoi, jàppale leen ñu. Jërëjëf.
Nañ la jàppale yaay booy. Jusqu'à 3 heures du matin nga nekk fi di xaar Ousmane Sonko.
Xam nga ni ku ma fekk fii heure bii waroon naa tëdd bu yàgg, waaye fii nañu toog ba salaatul mi new nawri. Lépp ku ko waral Bassirou Diomaye ak Sonko. Dañ ko bëgg suñu biir xol. Ñun bu ñu xadul sax garaawul.
Est-ce que di ngeen woor kon?
Dañuy continuer woor parce que jaral nañu ko. Ousmane Sonko mu sol mu sell mii ak Bassirou Diomaye Faye jaral nañu ko. Te wallahi azim, avant muy génn damaa tëdd ba guddi ma gént, ma gént. Wallahi azim, li may wax kon Yàlla bu ma yeggale sama koor. Ma gént Sonko génn, may jooy jooy yi metti. Ma xëy suba ne sama doom bu jigéen bu góor bi, man ko Duudu, mun ma naam, Mouhamed la tudd, man ko Sonko day génn. Mun ma yaay lu tax? Man ko barka salaatu fatiha, Sonko day génn. Wallahi azim, ñëpp am yaakaar ci moom. Tey boo ñëwee mairie fii sa yaram day daw. Jeunes yi dong nga fi gis, jeunes yi dong nga fi gis ak borom jakartamaan yi. Ñëpp dañ koo bëgg seen xol. Ñun waxatuñu ay mburoog soow, ay mburoog soow dañ koo dépassé.
Non, yow yaa ngi classé mais.
Dañ koo dépassé. Instant bii nii ñun Sonko nanu gëm, ñun Sonko nanu bëgg suñu biir xol, te suñu carte moom nañ koy sànni.
Mais yaay booy, Thiès moo nekk deuxième région boo xamante moo ëpp ay votants.
Dëgg la.
Est-ce que yomb na pour Diomaye nekk fi leader pour gagner?
Bañ a lu mën a nekk la, parce que boo ñëwee fii tey ci maire bi xam ni jeunes
Enjeu bi am Thiès yëpp, Thiès leader yi fi nekk ñëpp.
Wuñu loolu.
Idrissa Seck yaay booy mi ngi Thiès, Thierno Alassane Sall mi ngi Thiès.
Xale yi ñoo ko bëgg seen biir xol. Idi déggal Sonko ak Diomaye suñu biir xol la nekk.
Boo ñëwee tey fii xam ne daray tricherie amu fi, daray tricherie amu fi.
Mais démb tamit Amadou feesaloon na ko.
Lijjantiwuñu loolu. Ku nekk ak fa nga féete, ku nekk ak nga bëgg, ñun ñoo ko bëgg. Sonko, Jomaay ca kaw ca kanam, ñoo ngi lay ñaanal ci barke Salaatul Fatiha, yàlla na nga jël ndam li mu jik la lool, nga changé dëkk bi, xale yi am liggéey, dootuñu duggati ci gaal yi di sonn, danañ dem ba Jakarta sax duñ ko dawalati, dañuy am seen liggéey, yéen ñëpp di liggéey comme ñëpp, du ngeen soxlaati dërëmu kenn, du ngeen soxlaati alalu kenn, di daan seen dolli, di dimbale seen i waajur, di dimbale seen i waajur, parce que xale yi di dem ci gaal yi yëpp pour dimbale seen i waajur rek moo ko waral. Bu nu sañoon tey du ñu dem ay di dugg ay gaal, dañuy toog seen dëkk ñu liggéey, nan waxante dëgg te Yàlla toog. Sonko bul tiit bul ragal, Jomaay bul tiit bul ragal, ca kaw ca kanam, macha Allah. Tey moom ba salaatul minal nawri.
Allo Sénégal.
Waaw, aca ñu doxaale.